D'opinion, réew mu mel noonu, tant que premier ministre bu Sénégal wul fa taxaw. Encore une fois, démb Ousmane Sonko bi mu demee ba démb Burkina Faso, saaga na la démocratie sénégalaise.
Ñoom ñëpp dem ci dialogue bi, jàkkaarloo, ku ci nekk am sa benn 2 minutes. Niveau yi du ñu benn, expérience yi du ñu benn, parcours yi du ñu benn, public yi du ñu benn.
Loolu Bougane, loolu bu ko Bougane bu ko defee day gis nga déggul wax.
Xam nga Bougane.
Valeur am lay wàññi, valeur am lay wàccee, valeur am.
Du nawloo Burkina Faso bay ba premier ministre war faa dem. Ousmane Sonko premier ministre d'une démocratie la nekk. Burkina Faso ña def coup d'état ba dañoo tere démocratie, dañoo tere démocratie, tere liberté de presse, tere liberté d'opinion. Réew mu mel noonu, tant que premier ministre bu Sénégal wul fa taxaw. Encore une fois, démb Ousmane Sonko bi mu demee ba démb Burkina Faso, saaga na la démocratie sénégalaise. Rawatina ci damaa demoon di laytoo ne dañuy inauguré bàmmeelu Ousmane Thomas Sankara. Gis nga Mohamed, Ousmane Sonko Thomas Sankara mosu ko intéressé lu dul bi mu duggee ci politique. Encore une fois, Sénégal daa war a xam boppam. Ñun Mali, Guinée, Burkina Faso ak Niger, Sénégal leen rek la leen mën a wax: organiser leen les élections, delloo si démocratie, peuple bi tànn ku ko neex. Mais encore une fois, voyage Ousmane Sonko bi la au Burkina Faso saaga démocratie Sénégal. Man maa ngi koy ñaawlu ba fu mu yem.
Xëy na loolu lañ gis muy dem gi foofu, mais ñàkkul xëy na daje na fa ak doomi Sénégal yi fa, waxtaan na fa ak ay hommes d'affaires yu fa nekk.
Dégg nga lu ma wax, premier ministre bu Sénégal moo ab tànkam moo warul taxaw Burkina Faso. Sénégal ya fa nekk dañuy daan seen doole, su leen bëggee gis mën naa am, mën naa wut beneen pexe. Encore une fois, maa ngi koy ñaawlu ba fu mu yem. C'est que nag Ousmane Sonko dafa am fascination ci nguur yooyu. Xam nga dafa waxoon ne le 1er juin 2023 balaa 15 heures danay daane Macky Sall. Loolu la bëggoon def. Bu sotti woon, li dal waa Mali dinañu dal, li dal Burkina dinañu dal, li Niger dal dinañu dal, li dal Guinée dinañu dal, mooy rey démocratie. Loolu moo nekkoon yéeneem, waaye sottiwul, parce que on a des institutions solides, on a une démocratie solide. Gis nga moom it, lenn dong la Pastef mën a toog, mën a def ba maanaam ba ngalaat doomu Sénégalais yi, mooy mu faat leen ñoom ñëpp. Abdoulaye Wade dana wax ne Sénégalais ku mënee su ko nopp, même bu nekk ci, xanaa bu nekk ci dentiste moo tax mën a noppi, te nee sax bu nekk ci dentiste bi dana wonk. Waaw, nee bu nekk ci dentiste bi dana wonk.
Waxtaanee leneen.
Leneen ci li ñu taxaw nii tey ji, imaginel Bougane Gueye, Barthélémy Dias, Amadou Ba ak Anta Babacar, ñoom ñëpp dem ci dialogue bi, jàkkaarloo, ku ci nekk am sa benn 2 minutes. Niveau yi du ñu benn, expérience yi du ñu benn, parcours yi du ñu benn, public yi du ñu benn.
Pour dire quoi?
Pour leur dire li nga xam ne moom moo fi nekk, pourquoi ñuy massacrer opposition, pourquoi ñuy massacrer la presse, pourquoi on n'arrive toujours pas à définir qui est le président de la République. Tribune la boo xam ne si ne tey jii les Sénégalais dinañ xaar tey jii le président Bougane ak keneen ñi ci des ñëpp ñu déglu leen face à Ousmane Sonko.
Bu defee conférence de presse duñ ko déglu.
face à Diomaye, face au Pastef C'est différent, c'est différent, Abou.
Bougane bu defee conférence de presse duñ ko déglu. Ma ne bu defee point de presse duñ ko déglu. Waa li yow ñi ñuy déglu déglu ma la, un état qui écoute.
On va à des élections, on va vers des réformes yoo xam ne si ni ñun xamaguñ à quoi la loolu di jëm.
Yan élections?
Te tey jii suñ fa génnee ñu ne duñ fa jaar, duñ jaar à référendum, dañuy jaar directement par Assemblée nationale.
Am nañ majorité. Mais fa lañ jëm.
Ñoom amatuñu lu seen i ay bët pour jooy.
Mais fan lañ jëm?
Loolu nag moom mooy wax loo xam ne si ne ni les Sénégal dañ xam biñ ci tollee lii nga wax tey jii.
Par voie de presse.
Tey jii gëm sa bopp, gëm sa bopp. Tey jii le karma du parrainage là ñu koy téye di ko téye ba tey jii nii, il faut que loolu dañ. Il faut que loolu dañ, te loolu pour mu dañ nag il faut xeex moo koy Il faut
Loolu ci salle publique. 2 minutes foofu lañ koy régler ci une minute.
Kaddu mën na defar lépp.
Ci une minute, salle publique.
Tey jii Tey jii première face to face Ousmane, Diomaye ak Bougane, Barthélemy.
Loolu Bougane, loolu bu ko Bougane bu ko defee day gis nga déggul wax.
Xam nga Bougane.
Valeur am lay wàññi, valeur am lay wàccee, valeur am.
C'est possible. Ci sa
Non, valeur am lay wàccee.
J'accepte yow.
Xam nga yow nga dem, déggul ma invitation moom da nga fay fekk Cheikh Bara Azoura mu toog ci même siège que yow. Gis nga ñiy dem foofu jour boobu, ñooñu ñooy tolloo. Gis nga respect sax, xam nga lu tax commission cellulaire, commission yi am ministère de l'Intérieur, parti yi di fa daje moo gën a sax respectueux. Bu ñu naree teg benn groupe boo xam ni les invitations amul critère, ku mu neex, amul ñii ak ñii ak ñëpp lañ fay invité, ngeen toogandoo ci même salle.
Jaajëf, jaajëf gars yi. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, maa ngi leen di sant bu baax a baax, te leen wax ngeen di abonné, di liker, di partage vidéo bi. Déglu ngeen Moustapha Diakhaté ba pare, sama gars yi. Vraiment nag lii mooy vrai soxor quoi. Moustapha Diakhaté xol bi moo bon quoi. Bi may déglu vidéo bi dem ci guddi, maag sama benn copain ñoo ko doon déglu, mais waa ji dana man kon Moustapha Diakhaté moo ngi si lii ba léegi nii. Ma ne ko Moustapha Diakhaté du mos a changé, dafa xes a bañ Ousmane Sonko. Gis nga bañ nit ki boo ko xasee bañ.
Amul lenn luy ñëwati ba nga bëgg ko quoi, ba nga bëgg ko quoi. Yow xes nga kaa bañ, bañ nga ko, jeex na. Moo tax Sonko lu mu mënti def ci àdduna, Moustapha Diakhaté day critiquer. Sonko bu defee lu baax, Diakhaté critiquer. Mu def lu bon, du def lu bon sax, Diakhaté critiquer. Non, gars yi daal lii lañ fi nekk. Ñoom daal seen rôle kese la ñuy jouer nag, seen rôle la ñuy jouer, wutuñu dëgg, wutuñu fen, seen rôle kese la ñuy jouer ñoom opposants yi. Moustapha Diakhaté nag xaw ma lan la, man dama xamul lan la quoi, ak lan lay xeex moom. Moom ban njëriñ la am si dëkk bi quoi laa xamul. Ay nit ñu ñàkk solo ñooy taxaw di xas gouvernement bi quoi, di xas Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko li mu fi def ak li mu fi xeex, fexe ba jële fi Macky Sall ak li Macky Sall yaa xewoon réew mi. Ay mag yu ñàkk jom, ñàkk fayda taxaw naa dañuy xas Ousmane Sonko quoi. Lan moo tax Moustapha Diakhaté ñëw nee na Ousmane Sonko warul woon dem Burkina Faso quoi? Nee na Sonko waru fa woon dem. Non Diakhaté, damay laajte quoi, yow yaay wax Ousmane Sonko fi mu war a dem ak fi mu war a dem, yow yaa koy wax quoi. Sonko, yow Sonko bu demul ngeen ne Sonko du dem fenn, buy génn dëkk bi ñu jàpp ko. Yéen loolu ngeen doon wax. Sonko génn dem na Burkina, ngeen ne warul woon dem Burkina. Léegi lan ngeen bëgg quoi carrément? Yéen lan ngeen bëgg léegi? Lan ngeen bëgg quoi? Moom laa bëgg a xam. Ak ban problème ngeen am ak Ousmane Sonko? Diakhaté daal moom Sonko lay bañ a gis, Sonko lay bañ a dégg. Nee na Sonko bi mu nekk ci opposition bi, bi mu demee Casamance bay ñëw, dafa ne woon ñëpp nañ daje Dakar ñu déloger Macky Sall. Sonko wax dëgg fa mosul wax loolu, mosul wax nañ dem déloger ji Macky Sall, mosul wax loolu noonu. Tuumaloon ngeen ko fi sax naan moo ne woon ku dee sa yaay juraat. Sonko mosul wax loolu tamit. Cey yéen daal nii ngeen ko nar a jàppoo quoi bu kañ? Beneen bu jàllee ngeen indiwaat beneen, beneen jàll ngeen indiwaat beneen. Sonko def nii ngeen ne nee la waroon def, def loolu, def leneen ngeen ne warul woon def loolu. Pour yéen Sonko dafay nekk di yàq taam di Sonko amul sax seen jot nekk fi di leen dégloo ko. Am na ñu bari ñoo xam ne yaakaar nañ ni Sonko xam na leen, mais Sonko xàmmeewu leen sax. Man moom Abdou Diallo boo may rey quoi. Man Abdou Diallo moo sax fi wax ne Sonko moo ko bëggoon tëj quoi. Nee na moom moo sonaloon Sonko bu Sonko yóbbu ko prison. Ñoom nee na Badara Gadiaga, Sonko Badara Gadiaga lay déglu, Sonko Abdou Nguer lay déglu. Mais ñooñu noonu ban importance lañ am quoi? Ban importance lañ am bu Sonko toog jël temps quoi di leen déglu? Ñoom ñoo xam ne jànguñu, amuñu, xamuñu dara. Kii dafa sàcc BFEM, kii sax nee na seen ila bàyyi jàng. Kon ñooñu noonu ban xam-xam lañ war a am bu Ousmane Sonko bëgg a toog jël temps di leen déglu quoi ñoom? Man loolu mooy sama problème man. Mais ñoom ñii nii di wax nii yàq moo leen tax a jóg. Yàq ku yàq tax a jóg moom da nga yàq rek di dem, da nga yàq rek di dem. Mais gëm naa ne continuer leen di yàq rek, yaakaar naa ne prison ngeen nar a dem teeri jee quoi. Moustapha Diakhaté moom xol bu bon bu ko kenn jàpp. Li mu jot a mos ci prison sax, ngir Yàlla bàyyi leen ko noonu, bu ko kenn moom Aïssatou Diop Fall bàyyi leen noonu quoi, bu leen kenn jàpp. Nañ leen bàyyi si biti, seen xol yi di bon di dagg, duñ si mën dara. Loolu rek laa leen yéen nag, bu leen kenn jàpp, nañ leen bàyyi si biti rek, ñu ne si biti rek di wax ba ma xam ñàkk fayda. Mag bu toll ni yow war a dem jaamu ji Yàlla, nekk fii di temps bi ngay jël di wax lu amul, di sosal nit, di yàq nit. Temps boobu noonu boo ko demoon naafile ji sax danga ci am tiyaaba. Damal naafile ji nga bàyyi si caaxaan yi. Gars yi, bëgg naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo. Jaaraama sama gars yi.